Ca Khoudoss, Abdou Khoudoss Diallo, ñu daal di la bàyyi rek ñu tàmbali waxtaanee mbënd mi, surtout fële ca Kër Massar.
Oui, Kër Massar, xam nga ni daanaka mbënn mi diggante 2 semaines yi ñu génn daanaka ak taw bi fii ca Ndakaaru. Fu mu ne nii daanaka politiciens yi, maanaam ñiy def politique yëpp, daanaka fu mu ne nii seen lieu de campagne Kër Massar la. Abdourahmane Fadi Diallo, yow yaa ngi jiite mouvement Kër Massar sunu itte. Est-ce que itte Kër Massar tey mooy joxe ay ceeb ci jamono bu ñu toll nii?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, di rafetlu invitation bi ngeen ñu defal, nga xam ne tey dinañ mën a àddu ci wàllu inondation yi ci Kër Massar. Comme ni nga ko waxee, tey population bi li ñu soxla tey, li ñu gën a soxla mooy li leen génnee ci ndox mi, ndax tey mbënn mi toll na tolluwaay bu nga xamante ni metti na ci askan bi nga xamante ni mooy askanu Kër Massar. Ñu bëri tey génn nañu seen i kër, waaye ñi des seen i biir kër sax tey jafe-jafe yi ñu am mooy seen kër yooyu tey nan lañ ci mënee fanaan, nan la ñuy mënee rawale as tuut bi ñu dese ci ay jumtukaay. Kon tey gis nañ ni taxawaay bi ñuy ñaan nguur mooy tey ñu jàppale ñu ba ndox mi mën faa jege te nu mun gën a gaawee. Moom tey la ñu moo ñu gën a soxal ci lépp loo gis. Dëgg la, ndimbal bi baax na bu ñu leen di jox ceeb ak nu nga xamante ni daañu leen mën a jàppale, waaye tey ñu dimbali ñu nu fa ndox mi jógee ci nu mu gën a gaawee ci Kër Massar, ndax lii moom jéggi na dayoo. Ku dem Kër Massar tey gis ni fa yëf yi demee, wax dëgg Yàlla sa yaram dina daw.
Ci li ñu gis surtout ci image yi mooy ñi nga xam ne ay ndaw lañu, daanaka ay barigo la ñuy jël di dimbali nit ñi mën a génn seen kër pour mën a def ay yenn ci ay déplacement. Est-ce que buy mbënn mi amee ba léegi évacuation ndox mi mi ngay tàmbali? Ndax ci li ñu gën a gis mooy keroog gis nañu Mbaaw ne du ñu nangu benn yoon ñu déverser ndox mu Kër Massar ba foofu la ca Mbaaw. Te ñu bëri jàpp ne le problème de Kër Massar aussi mooy que ne même bu ñu naree pomper ndox mi, fa ñu koy déverser moom mooy le problème. Tey ban plan moo fa taxaw pour daal di fexe ba évacuer les eaux usées?
Waaw, sëñ Abdou Khoudoss, boo ñu mayee ci fànn boobu, maanaam ñun jàpp nañ ne amoon nañ taxawaay yu nga xamante ni waroon nañ ko jiitoo balaa mbënn bi di jot. Tey boo xoolee ñun suñu mouvement Kër Massar suñu yitte, balaa nawet bi at mu nekk, ndax lii mooy 3 at ci mbënn mi dañ ciy def ay jéego, yor nañ suñuy moto pompe yi nga xam ne dañuy jàppale askan bi. Tey am na fa ay quartiers yu nga xamante ni tey boo demee ay ñu mel ni Medina Kër Massar, ay booru Sotrac, ay Minam Gaban, daanaka at mu nekk ndox yi fay nekk yëpp suñuy moto pompe bopp ñun ñoo koy jël di évacuer ndox yi di ko yóbbu. Donc da balaa nawet bi di jot, un mois avant nawet bi rek, ñun jotoon nañu jóg def ay set setal nga xamante ni tey lépp luy tilim tilim, lépp luy mbalit nga ñu jéemoon ko jëlee foofu ci gox yi ak suñuy partenaires ñu mel ni.
Mais ci situation bu ñu toll nii, fu mu nekk nii, ban plan moo fa am bi nga xam ne dina mën a permettre au moins ñu espérer ci dans la semaine ou dans les jours à venir que mën nañu fexe ba évacuer ndox mi? Parce que loolu moo fi gën a jàmp.
Tey fu mu ne nii, comme mooy ki comme ni nga wax ci loolu laa doon ñëw si. Tey fu mu ne nii mooy ñu fexe nu ñu xalalee ndox mi yoon, ndox mi mun a génn. Jamono yi may wax ak nii, jamono yi may wax nii ak yow sax, am nañu suñu membre mouvement yi nga xam ne ñu ngi si biir forêt Kër Massar, forêt Mbao bi, ndax dañoo àndoon ak waa ONAS démb di xool ba xam ay yenn tuyauterie, canalisation yi nga xam ne dañoo fat. Gis nañ ni canalisation yu bëri, curage bi ci waroon jotuñu ko woon def, canalisation bi dafa fat. Bi ñu demee bi gis ko tey, dañu newoon il fallait que ñu jàppale leen pour que ñu dindi ñax mi, ñu mën a dindi canalisation pour que ndox mi mën a jóge ci yenn bërëb yi yu mel ni Camille Basse yu, ndax ndox mi bu walee boor boobu lay dem, mu daal di dem ci forêt Mbao bi. Bu jógee ci forêt Mbao bi nag mën a dem fi ngay wax noonu Mbao, mën a tabbi géej. Waaye yaakaar nañ ni tey solution bi mooy ñu fexe ci lu mu gën a gaaw ñu jëlee ndox mi dugal ko ci biir àll bi, ñu jéem a xool nu ñuy waxtaanee ak waa Mbaaw ndox mi mun a dem, ndaxte bu dul loolu rek ndox mi fi mu ne fa lay nekk te ay jafe-jafe yu metti ñu ngi koy commencé di dund foofu. Donc tey solution bi taxaw mooy tey ñu fexe ndox mi dugg ci biir forêt bi. Loolu mooy alternative bi nga xamante ni tey moo gën a jàmp, te bu duggee ci biir forêt bi ñu xool nan la ñuy fexe ak waa Mbaaw ndax ndox mi noonu la daan jaar mu tàbbi géej.
Mais gis nañu waa Mbao de duñu ko nangu benn yoon, te gis nañu daanaka boo jëlee unité 1, unité 2 ci Parcelles Assainies foofu la ci Kër Massar ba ay yeneen i quartier, ah, kër yi ñu ngi ci biir ndox mi. Te li ñu gën a faral di gis mu mel ni ñi nga xam ne ce sont des acteurs politiques, yéen tam des acteurs citoyens, li ngeen di gën a def ci mbir mi mooy yëfu gis leen ma. Finalement les actions concrètes li nga xam ne mooy permettre ñu gaaw a génne askan wi ci gis nu ko de.
Waaw, tey xam nga les acteurs là, ñun li ñu mën tey mooy li ma la doon wax balaa nawet bi di tàmbale, am liggéey bu am solo bu nga xamante ni jot nañ ko def. Bi mbënd mi tàmbalee, ñu yor suñuy moto pompe di doon dimbale askan bi génnee ndox yi seen i biir kër. Jot nañ ko def, image yaa ngi ci internet bi ak yooyu. Ñi nga xamante ni ñenn ñi seen kër bi ndox mi nangu na ko, ñu taxawoo leen, xàllal leen ab yoon. Léeg-léeg di nga dem ci ay kër, dañuy fexe mooy li nga doon wax bërigo ak yooyu. Suñu mouvement bi bés bu nekk démb rek mais Daaru Michel la ñu yendu ak population yi di leen doon jàppale ndox mi mun a génnee seen kër yooyu. Bu loolu weesoo, am na ñoo xamante ni bi ndox mi nangoo seen i kër, fexe nañ wutal leen ay dëkkuwaay, ay kër yu nga xamante ni léeg-léeg sax pareegul, ñu fexe daajal leen ay bunt, ay yu mel noonu, jàppale leen ci fànn boobu. Bu loolu weesoo, mooy li nga doon wax wàllu ndox mi, pour fexe nu mu fa jógee, ñun jëm nañu woo autorités yi, notamment autorité municipale bi, maire bi, équipe am. Ñu ne ko ndox mi yi njëkk a ñëw bi mu walee, ñu ne ko lii faw ñu fexe ñu jëlee ko fi, nga xam ne buñ ko fi jëlee, bu beneen ndox ñëwee rek dana mun a am nu ñu doxalee. Ñu ñëw dig ñu fa ne ñu dinañ ñu indil ay moto pompe. En l'occurrence, directeur cabinet maire bi si boppam moo ñëwoon ne dafa ñëw si turu maire Matar Mbeng, ñu dig ñu ay moto pompe, ne ñu 3 fan après réunion bi dinañ doon ñëw. Loolu il y a 20 jours de cela. Ba tey amul kenn ku nga xamante ni ñoom si autorité municipale yi gis nañ leen pour ñu jàppale ñu si wàllu boobu. Ñun nag, en tant que acteur développement, lu ñu man mooy jàppale askan bi, ñëw wàllu leen ndox mi nekk seen i biir kër, ñu jéem a koo génne. Waaye jafe-jafe ñi ñu am mooy bi nga junj si tàmbali bi, mooy tey ndox mi buñ ko génnee ci kër yi, fan lañ koy yóbbu? Fan lañ koy yóbbu? Loolu il faut ay moyens yu rëy ñoo ko mën a def.
Problème d'ailleurs.
Moyens yu rëy moo ko mën a def. Gis nañ ni bi ñu déclenché plan Orsec, fu mu ne nii sapeur pompier yi commencé nañ di pomper ay booru Camille Basse di ko jëmale ci forêt bi. Mais forêt bi aussi foofu lañ gis ni démb ndeke am na canalisation yu bëri yu nga xamante ni dafa fat, dafa fat. Kon jàpp nañ ni tey bu ñu buggee jàppale population yi, mooy fexe ndox moomu mu génn. Te loolu mouvement de développement li mu mën mooy li ma la tuddal sànq, yenn yi ay moyens yu rëy la laaj. Te loolu nguur rek moo ko mën a jàpp.
Taxawaay ONAS bi mbir mi dalee Kër Massar ba léegi, noo ko gisee? Ndax gis nañu Lansana Gagny Sakho ci plateau télévision yi ak seen maire bi défendre seen action. Jàpp nga ni seen wareef def nañu ko ba mat sëkk?
Non, ñun mouvement Kër Massar suñu yitte ak ñun suñu partenaires yi ñu àndal, ñun jàpp nañ ni wax dëgg Yàlla suñu municipalité bi, mairie bi, seeni wareef war nañ koo gën a ñoŋal. Ndax lu tax ñu wax ko, saa su ne bu ñu demee si ñoom di leen wax wàllu mbënn mi, dañu lay faral di wax ni tey assainissement du une compétence transférée. Dëgg la, assainissement du compétence transférée, mais ñoom bu ñu xoolee si seen compétence transférée, manque d' assainissement daf si impacté. Tey boo jëlee lu mel ni santé, boo jëlee lu mel ni tey environnement, tey mbënn mi affecté na suñu environnement yëpp, yàqu na. Même wàllu éducation, gis ñun ñëpp ñoo ko gisandoo bi xale yi di def seen certificat ak seen entrée en sixième, gis nga nu yoon yi meloon ak yooyu. Kon tey boo taxawee rek nga ne assainissement bokkul man si sama taxawaay rek, bu boobaa yow sa taxawaay dina lompoñ, ndax amoon na lu nga xamante ni war nga koo def. Comme que nee nañ nag gouverner mooy prévoir, yow tey prévoir lu nar a impacté yow tey lu mel ni environnement, mooy tey nga fexe assainissement bi taxawaay bi ci am. Loolu nag ñoom tey moyens yi ñu am tey, bu ñu jëlee Kër Massar ci 5 at yi rek, boo jëlee 2015 seen budget rek en termes de recouvrement, am nañ plus de 630 millions ba nga xam ne recouvrer nañ ko. Bu ñu defee un cumul entre 2005 jusqu'à octobre 2010 ba octobre 2019, maanaam 5 at yi fa municipalité bi nekk, recouvrir nañu plus de 3 milliards 600 millions. Tey bu ñu toogee alal boobu nga xamante ni comme ñi fa njëkkoon nekk, nekkoon ci acte 2 bi, ñoom lu ñu recouvrir ci benn at rek, ñooñu daawuñu koon am ci 5 at. Loolu dafa war ñu jël ci askan, ci alalu askan boobu, mu am taxawaay yu nga xamante ni dañ koy def. Wax dëgg Yàlla, taxawaay boobu gisuñu ko benn yoon. Gisuñu mairie Kër Massar, monsieur le maire Moustapha Mbengue ak ñi mu àndal, gisuñu leen benn yoon ñu taxawoo askan bi ci wàllu mbënn mi, te ñi fa nekkoon pourtant ak moyens yu Déedéet, amul.
muy défendre ci plateau télévision. Pourtant mi ngi def la nga xam ne
Amul lenn lu nga xamante ni def nañ ko fa. Loolu boo demee yow sa bopp, boo demee nga waxtaan ak population bi, nga laaj leen, dinañ la ne sa maire bi si boppam dañ koo gisul. Boo déggee ngay jàppale askan, da nga leen a gis. Te wax naa la fi sànq ni ñun suñu quartier Midina Minam Gabane, ñun ñoo woolu mairie, mu envoyé fa directeur cabinet moom Matar Mbeng. Population yi ñu ngi ñuy déglu, mu ñëw dig ñu ni ci 3 fan dinañ ñu indil moto pompe. Ñu wax ko problème éclairage, mu ne ñu dinañ ñu changer lampe. Ma ne la bu amee kenn ku ñu indil moto pompe, yow yaa ñu ko indil. Te pourtant mais bu demee nag ba ñun suñu askan ñi ñuy yilif, ñi yoon nekk suñuy municipalité, du ñu wax lu nga xamante ni dinañ ko def, jafe-jafe toll na fa. Nee naa la Darou Michel démb ñun fa la ñu yendu. Ñun mouvement bi Kër Massar suñu yitte ak suñuy partenaire Africanité Family ak monsieur le maire Ousmane, ñun ñoo fa nekkoon.
C'est vrai que ci mbënn mi gis nañu itam ndox mi léeg-léeg sax mën na am ay jaan ci biir, am na lu ne ci biir. Te itam Risques yi nga xamante ne moom moo koy accompagner ak courant bi, léeg-léeg dañuy xam ne Sénégal da ngay bàyyi prise yi à l'air libre. Loolu yëpp mën na nekk des niches yi nga xam ne war nañu ko mën a fexe ba moytu. Waaye leneen li nga xamante ne itam jar na ci wax, c'est vrai que aussi les candidats au BFEM yi nga xam ne ci la ñuy xuus pour gën a dem defi ji les épreuves aussi, c'est vraiment dur. Ci wàllum taxawaay ba tey fële ca Kër Massar, tey gis nañu 3 milliards yi nga xam ne moom la ñu jagleel ña nga xam ne ñoom ñooy les sinistrés. Wàllum enquête pour ñu mën a xam kan ak kan moo koy bénéficier, est-ce que am nga ci lu la leer? Mooy ñu bañ ko politiser, joxe ña nga xam ne ñoom ñoo yore bourse de sécurité familiale, yéen a ngi ci veillé?
Waaw, li nga wax sànq, maanaam wàllu ndox mi, lu ne dañ ko fay gis. Barki démb rek ci quartier Medina Faye, Mamadou Faye, quartier Mamadou Faye foofu ci wetu Sotrac, fekk nañ fa ci benn kër bu nga xamante ni ndox mi dafa dugg. Bi ñu fexee ñu jàppale waa kër gi ba ndox mi génn, mais jaan lañ fa fekk. Rey jaan bi, image yaa ngi fi, yor nañ ko. Ñu am foofu cité bu fa nekk bu nga xamante ni ci wetu garage Castor Sotrac, cité bu fa nekk bu nga xamante ni niche yëpp ci suuf la ñu kii ndox mi. Am nañ fa cinq compteurs, juróomi compteurs yi nga xam ne dañoo tàkk. Ci guddi bi la ñu ñëwoon woo benn agent Senelec bu fa newoon, moo ñu sax dimbali ñu fay niche yooyu. Ba léegi am na actuellement niche yu nga xamante ni fu mu ne nii fi ma lay wax, am na niche yu nga xamante ni am na courant. Kon tey xale yi nar a jaar foofu, ndox mi fépp la nekk ak yooyu, mu doon ay jafe-jafe ak ay risques yu nga xamante ni tey kenn danger bu nga xamante ni kenn xamul lu muy jur. Dañuy ñaan Yàlla niche boobu ma lay wax te image yi nekk fii nii, am na ñaari béy yu nga xamante ni courant boobu moo leen mas ñu dee. Suñu population yi, suñu waa quartier ñu ngi ñuy dégg suñuy wax par rapport ak yooyu. Loolu lu dem ba rey mala, nit bu fa jegee xam nga ni leneen la musiba la mën a jur. Kon mu doon ay jafe-jafe yu nga xamante ni tey war nañ ci taxaw, ñu xool ba xam, bañ a xool rek aspect bu nga xamante dañuy ne dañuy dindi ndox mi, waaye ndox mi lan lay jur ci loraange ci askan bi, loolu aussi war nañ ci veiller. Ci li nga wax aussi ci alal bi nga xamante ni président de la République jagleel na ko population yi pour distribuer dund bi, li ñuy wax rek mooy li ñuy faral di wax à saa su ne, notamment ci communes yi, dañu war a privilégier liggéey bu nga xamante dañ koy def benn liggéey bu inclusif, ñu jéem a associer ñëpp. Ndax tey am na lu bëri lu nga xamante ni tey ci terrain bi ñun ñoo leen ko gën a xam wala ñun ñoo leen gën a jege askan bi ak yooyu. Bu boobaa bu ñu associé ñun ñi nga xamante ni bi ñuy tàmbali am na ñoo xam ne dimbali nañ leen. Tey comme ni ma lay wax, am nañ tey ay population yi nga xam ne Kër Massar la ñu dëkk. Bi jafe-jafe amee, am na ñoo xam ne dañ leen dimbali ñu am ay kër yi nga xam ne dëkk nañ ko ci Almadi booru Rufisque. Tey nekkatuñu si biir commune bi. Tey kooku booy def recensement, nan nga koy recenser? Mënoo ko recenser, et pourtant kooku ñàkk na lépp ba génn këram dem dëkk ci kër bu nga xamante ni parewul. Kon jàpp nañ ni tey bu ñu associé ñëpp, nañu bañ a politiser yëf yi, ñu xam ne tey Sénégal moo soxla, ñu xam ne Kër Massar tey moo soxla, ndax ndox mi ni mu def Kër Massar amul benn bërëb ci Sénégal bu nga xam ne def na ko fa. Ñu associé ñëpp, ndax ñun ñëpp li ñoŋal yëf yi rek la ñu soxla. Ñun ñëpp tey taxawaay bi nga xamante ni askan bi dina ci gis boppam la ñu soxla. Ñu bañ a am xaj ak seen, ñu xam ni ki tey ñun ñëpp dañu war a bokk ndey bokk baay. Ñun de mouvement Kër Massar suñu yitte, pare nañu jàppale nguur gi, pare nañu jàppale nguur gi ñi nga xamante ni dinañ ko fa yebale, ndax déjà comme ni ma la ko waxee, ñu ngi ci am nañu suñuy camarades yi nga xam ne fu mu ne nii ñoo ngi ak waa ONAS si biir forêt Mbao. Présentement fi ñu nekk si plateau bi, ñu ngi forêt Mbao di leen dindil ñax mi pour que ñooñu mu ñu mën a accéder si tuyau yi. Donc yaakaar naa ni acte citoyen boobu déjà ñun ñu ngi ci.
En tout cas aussi yow da wax nga lu am solo léegi nii, que yëf yi aussi ñu bañ koo politiser. Te je pense que politisation boobu tamit yéen a si ñu bañ koo politiser, yéen a siy jiitu, parce que tey jii nii tamit ñu nekk ci ay jafe-jafe, nga gis ay yenn leader politique yoo xamante ne neen dañuy wàcc noonu sur le terrain di leen jox ay diwlin ak ceeb. Je pense que am na leneen lu ngeen gën a yittewoo que ay diwlin ak ceeb ak yooyu noonu, te loolu yéen a ko mën a xeexal seen bopp. Donc Abdourahmane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyuwaale waa Kër Massar yëpp, et puis di leen ñaanal jafe-jafe yi nga xamante ne yéen a ngi ci nekk ak képp ku nekk si jafe-jafe wàllum mbënd mi, suñu borom saafaraal ko incha Allah. Khodos, yow tam ñu ngi lay remercier.
Waaw, di la jaajëfal, di ko remercier vraiment ci embouteillage bi ak déplacement bi. Am naa dinañu amaat temps pour toog di ko gën a yaatal, ndax waa Kër Massar sonn nañu. Te tey balaa ñu doon bu ñu jëloon sax 10 milliards yooyu, ñu dañuy appel expertise peut-être internationale, ñu mën a génnee ndox mi, fekk peut-être génn nañ ci. Waaye mbirum ceeb, c'est vrai, c'est bien parce que aussi les gens sont dans une situation compliquée. En tout cas dinañu am incha Allah ay yeneen jotaay pour gën ko yaatal.
Incha Allah dinañ am yeneen jotaay yaatal ko bu baax, ndax tey waxtu bi ñu tàmbali moo tax mënuñoo xuus na di daal ci biir waxtaan bi, te ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Donc Khoudoss, ñu ngi lay jaajëfal, jox la rendez-vous semaine prochaine incha Allah, di jaajëfal aussi Abdourahmane moom mi nga xam ne moo def.